Syndical, mais dañ fay yàgg. Ba mu nar a judd jur soo sax, parce que gis nañ ko ni waa UNSAS ubbee seen congrès.
Waaw, xam nga loolu souvent ci management, comme benn leader bu yàggee ci benn poste, da ci yàgg ba yenn saa yi ci à la tête ba pour ñu remplacer ko nag dafay jafe. Ni mu amee ci politique, en fait Boigny yàgg ci kaw bopp PDC yi Côte d'Ivoire, bu fi jugee dafay am problème succession. Wala sax nga ne président Ablaye Wade yàgg yàgg ci boppu PDS. Force après mën na charrier ay problème de succession, parce que comme ni ma ko waxee, c'est-à-dire que ci gestion prévisionnelle am na bu doon ci entreprise dañ koy tuddee comité de gestion des carrières. Xam nga tubaab loolu la ñu xaw a rawee parfois. C'est-à-dire que yow organisation bi moo ko quoi. Donc war nga mën a am prévoir benn logique boo xam ne de succession quoi. Xam nga am ay jeunes yoo xam ne en tout cas da nga leen di préparer. Mais malheureusement li am ci politiciens yi nag moo am ci syndicat yi. Boo xoolee suñu bàyyi Mody Guiro mi, depuis kañ la nekk ci bopp CNTS? Yàgg na de. UNSAS moomu ngay wax noonu sànq, xam nga wax naa dem si yàlla Mademba Sock, et cetera et cetera. Bon, même CNTS bi sax, boo xoolee comme Baye Madia Diop ni mu fa yàggee, bu mu fa jug balaa mu fa jugee sax ak yooyu noonu. Gis nga coow yi li jur CNTS FC ak yooyu. Mais daal xam naa benn affaire mooy syndicat yi Sénégal laaj nañu benn renouveau quoi ci leadership bi. Est-ce que tamit nag Pierre Simon Faye bu njiiti bàyyi itam ñi leen topp, est-ce que dinañ mën juboo? Xam nga loolu tam question la. Est-ce que li tax Mody Guiro di téye ba tey mooy est-ce que bis bu woon bàyyi naa, problème succession yi du am?
Du am.
Loolu lépp ay question la. Mais li war te wër daal mooy il faut am renouvellement générationnel à la tête de nos syndicats, surtout que défi yi nga xam ne dañ ko jànkoonteeg tey. Parce que bu ñu waxantee dëgg rek, xeex yi nii, est-ce que xeex la yoo xam ne ay mag rek ñoo ko war a mën a fi ñu jëm nii? Parce que tey on parle de plan de redressement qui va nécessairement charrier des contre-coups socio-économiques, xam nga, yoo xam ne nii tey bon mën na tax syndicalistes yi taxawaat nekkaat en ordre de bataille. Mademba Sock bi doon mëne combat bu 1992 bi, grève bu si woon boobu noonu de plusieurs jours, ak bu 98 bi, parce que boobu xëy na ndaw la woon. Ñii tamit leur haut fait d'armes ci syndicat xëy na peut-être ndaw la woon. Man je crois que tey affaire bi laaj na benn renouvellement générationnel quoi, voilà.
Thierno Diop, beneen Thierno di Thierno Alassane Sall, démb jeexal na tournée bi muy amal ci département bu Kébémer. Moom nag député bi jiite tam parti République des valeurs réew Ngor, dafa nekk ci terrain bi ngir xool tolluwaayu projet bi nga xam ne ab marché la ngir jokkale courant bi ci ay dëkki kaw, ci marché boo xam ne waa ASER ñi yor électrification rurale ak ay partenaires yu tudd EPC ne defoon nañ ko. Moom nag muy sàkku àttekat yi wala bokk yoon mu gëstu mbir mi, ndax ne am na 37 milliards yoo xam ne ay partenaires espagnol génne woon nañ ko, waaye xaalis boobee mujjee fan moom lay jéem a xam ci terrain bi. Thierno Alassane Sall ca kàddu yo mu dénk ca Kébémer, suy naatango Galaye Sylla.
C'est-à-dire que bu ñu sàcc sa gàtt gàtt sax ak lu mu guddi guddi di nga génn. Am na ñoo xam ne faw ñu génn. Am na ñoo xam ne bu ñuy rawale suñu 37 milliards dañuy ne suñu yoon newu ci. Am na ñoo xam ne dañuy ne lu tax ñuy rawale 37 milliards u Sénégal ba fu muy em mën naa ci dem. Moom mooy suma tànk yi tey. Ak nguur gi tamit dem nañu ba di ma menacé. Am na ci ñu taxaw Assemblée nationale ba ma laajee ministre bi ne ko 37 milliards yi fay nañ ko. Espagnol yi nee nañu xamuñu fu 37 milliards yi jaar. Yow yaa ko waroon feeñal, waxoo ci dara. Ministre bi tontuwuma, waaye ab député moo ñëw tontu ma ne ma boo moytul courant bii ngay wax ni dina la maas. Ab député Pastef moo ñëw tontu ma lool. Bokk ñu ci ñu xoxatal di ni boo waxee lii ñu woola ci yoon. Am nañ kuñ ci woowoon ci yoon. Mbirum 37 milliards yi may wax, bañ ko woowee ci yoon ci ëllëg si man ma déposé ji plainte contre X.
Thierno Alassane Sall démb ca boori Louga, kon ca Kébémer, waaye foofee bu ñu demee boori dëkk bi di Sagata Guet, ne foofee la leen sonal moom moo di càccum jur gi, ndax weer yi ñu génn rek xayma nañu 500 jur yoo xam ne sàcc nañ ko, te dara waralu ko nag lu muy ñàkk courant, tax ba mbedd ya ne leerut. Askan wa nag di ko jàmbat, profito ci teewaayu Thierno Alassane Sall, député ci Assemblée nationale, ngir becc seeni jàmbat ci kanamu taskatu xibaar yi. Reportage yu Galay Sila.
Coowal càccam jur gaa ngi ne coob boy ci arrondissement bu Sagata bile. Li ko waral nag ñu ne bokk na ci lëndëm gu tar gi fi yenn dëkk dëkkaan yi nekkee. Waa kër jëw lii di woote wàllu.
Lim fi sàcc ëpp na 400 xar. Bari na 400 xar su ma ko doon xayma ci li ma mën a ci li ma misaal rek ëpp na ko. Waa ci at yii rek fu ne yiwi nañ fa nag. Gétt yëpp dëkk bi amul tout. Gétt gu ne jaar nañ fa yiwi. Ñàkk courant rek, ndax yaakaar naa suñu amoon courant muy leer, sécurité la ci ñun. Waaye ñàkk courant dong nag mooy suñu problème, ndaxte wala yenn saay tombanteeg muy taw. Kon ku ne xam na ne wax dëgg yàlla ab taw baadoo la bu tëddee ba guddi mënta génn di rawaleb sàcc di toppub sàcc.
War a get di dëkk bu ko sorewul lool, moom it benn jafe-jafe bee fa nekk.
Ñu ngi nuy dig nag naan da ngeen am, da ngeen am, waaye boobaak léegi gisagun luy niroo ko courant. Nun ñetti lamp yi leen fi gis ñu indil nu ko fi, waaye luy courant moom gisagun ko. Noo ngi nii toujours nun dañuy fanaan ci gétt yi yor jëndi lampe Di niit ak lu nit dugg ca mënunoo am lenn lu niite. Gone yi duñ tëdd fii de, duñ nelaw. Ci gétt yi la mool mooy li ma la wax kay, nee naa la làmp la ñuy jënd di fanaan ci gannaaw kër yi ba tax sàcc yi. Loolu lépp bu fi courant amoon da nga mën di wër di xool fu waay toll nga mën koy gis.
Te loolu dafa am ay risques quoi.
Waaw, te dafa am risque waaw.
Ñu yëkkati kàddu yi nag ci jamono yi fa caravane na leer bi jaaree ngir saytu projet électrification rurale bi nga xam ni réew mi Espagne jot nañ cee dugal 37 milliards. Thierno Alassane Sall di jiital République des valeurs nag di ñaan nguuru Sénégal mu leeral ko nañ.
Kon nag mi ngi noonu Thierno Diop, sa turandoo Thierno Alassane Sall de ba léegi bàyyeegut te amaana sax askan wi mu ngi koy confirmer ndax ñoom nee nañu ba léegi jotuñu courant te ñu ngi sàcc seeni jur gi ndax amuñu ci pexe guddi.
Waaw, xam nga Olof Ndiaye nee na balaa ngay diglee cangaay day fekk yow nga set ba pare. Léegi moo tax ñu bëgg coowal ASER bii mi ngi bëgg a yàgg comme ni mu coowal ONAS nga leeral ko, parce que loolu dafay gën a renforcer légitimité ñi nga xam ne dañ ne dañuy xeex pour transparence am Sénégal, dañuy xeex corruption. Et il faut ma rappeler ne kilifa ki topp si Diomaye te yëkkati woon loxooy gone gii di Jean Michel Sène fële ca Diamniadio. Waaw, loolu moom jaaxal nañu geste boobu mu def daal, parce que comme mbir mi mi ngi ci l'enquête, pour man da nga war a bàyyi ba yëf yi leer. Ba de toute façon ñu ngi seetaan. En tout cas daal solos waxtaan bi daal, bu fekkente ne fexe ba àll bi am courant, Sénégal yëpp am courant, loolu dafa bokkoon ci objectifu gouvernement Sénégal, notamment à travers le plan Sénégal émergent. Ku nekk bay nga ci sa wàll, parce que depuis nguuru Abdoulaye boo xoolee àll bi yokku nañ bu baax courant bi. Macky Sall tam bay na ci wàllam, mais ñoom seen ambition moo doon daal bu ñu eggee ci 2025 bi balaa ñu ciy jugee, képp kuy Sénégalais, këru Sénégal yëpp ci àll beeg ci taax yeeg lépp ñu am courant. Mooy électrification universelle, parce que dafa bokk ci objectif pour le développement durable, xam nga ODD. Ñun ñu souscrire woon ci. Léegi nag àll bi defe naa ratio yi ma mujj yor mooy 42%. Maanaam boo xoolee eggagul ci xaaj bi daal, xaaju maanaam dëkk yi nekk ci àll bi amaguñu courant. Donc je crois que ñi tam bu ñu accroître ay efforts war nañ mën a fexe ba loolu ñu egg fa quoi, xam nga, parce que comme ni ma la ko waxee, àdduna dafa avancé. Bien vrai que nag Sénégal par rapport au reste de l'Afrique, comme ni ma waxee sànq, ratio yi mën nañ ko accepter, parce que Afrique boo jëlee daanaka genn wàllu continent bi yëpp amuñu courant. Ñu nag dépassé nañ loolu, au moins bon ay efforts yu ñu def la. Comme tey am nañ pétrole, am gaz, ak li ñu Yàlla may ci jant ak ci nu mu tuddati ngelaw li, éolien bi ak yooyu yëpp, je crois que dina gën a exhorter les autorités actuelles pour ñu renforcer vraiment intervention yi pour permettre ñu réaliser objectif d'électrification universelle boobule.
Jërëjëf Thierno Diop, ma yeewi la ba altine ak jàmm.
Waaw, jërëjëf sëñ Pierre Simon Faye, ba altine incha Allah.
Souhaité la week-end bu jàmm, fekk njaboot gi ci jàmm, jàmmu yaram, jàmmu réew mi, jàmmu gox ba, jàmmu njaboot gi.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup à vous pareillement, jërëjëf. Amin, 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 monsieur le rédacteur en chef.
Jërëjëf Thierno.
Jërëjëf, merci beaucoup, merci.
Ñu wéyandi ci xibaar yu ba léegi ak këru ONU, la maison de l'ONU bi Sénégal tabax ca Diamniadio, ne réew mi mi ngi waxtaan ak waa Nations Unies te waxtaan wi day am nañ ci yaakaar ne jubóo dina am bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général ministère intégration africaine ak affaires étrangères. Yéen ngi fàttaliku ne maison de l'ONU boobee jamonoy Macky Sall lañ ko tabaxoon ngir mën a may 34 agence yu ONU yu nekk fii ci Ndakaaru ñu mën a am seen bérébu bopp, mu nekk sax siège régional bu Nations Unies ci Afrique sowu jant. Waaye maison de l'ONU ba mu paree ba léegi day kenn duggagu fa ndax nguur gu bees gi bi mu ñëwee ne dafa am yeneen charte ya mu ca bëgg a teg. Xaar Diouf mi secrétaire général bu ministère de l'intégration africaine et des affaires étrangères yaakaar ne waxtaan wi lalu na ba noppi te yaakaar na ne jubóo dina am. Ñu déglu ko ci tontu yu mu dénk Tidiane Diallo ak Habib Dia.
Les récentes discussions au plus haut niveau entre les autorités sénégalaises et celles onusiennes, dont Mme Aminata Maïga le négociateur principal Dr Ndiaye augure une perspective qui permettra enfin de mettre à disposition de votre institution un édifice confortable et conforme aux standards internationaux en matière de sécurité et de conditions de travail.
Déjà commencé nañu waxtaan ak kilifa yi nekk fale ca Nations Unies. Waxtaan bi nag mu ngi avancé bu baax a baax. Ku nekkal fii waa Nations Unies mun na ko seede, moom bokk na sax ci négociateurs yi. Wax rek mooy dañoo bëgg vraiment ñu régler situation bi, fexe waa Nations Unies mun a accéder ci seen bureau yi.
Xaar Diouf, secrétaire général bu ministère affaires étrangères ak intégration africaine, mi ngi yëkkatee kàddu yooyu naka démb fii ci Ndakaaru. Ndakaaru doon mandargal 80 at, 80 at yoo xam ne Organisation des Nations Unies am na ko ba ñu ko soseek léegi. Sunu réew nag waxaat taxawaay bi nga xam ne moom la ci am, yaakaar ne Afrique dinañ ko ubbil Conseil de sécurité bu ONU ngir mu am fa place. Waaye Dakar tam waxaat diggante Israël ak Palestine ak taxawaay bi nga xam ne moom la taxawee ci wetu waa Palestine, te gëm ne diggante Israël ak Palestine ku ci nekk ku ne da ngaa war a mën a am sa état bopp ndax mooy solution bi ci seen diggante. Reportage yu Tidiane Diallo ak Habib Dia.
Ci kanamu diplomate yi, la secrétaire général bu ministère des Affaires étrangères et de l'Intégration africaine réaffirmé position Sénégal ci conflit israélo-palestinien.
Qualité de président
Sénégal tey la gën a taxaw ngir jàppale peuple palestinien yi. Ñun nag suñu position dafa leer, mooy création deux États Ci cadre réforme bu Conseil de sécurité, te tey la gën a taxaw ngir jàppale Union africaine ci loolu.
indépendant et viable. Salue le travail
Di rafetlu taxawaay waa Union africaine, ndax dañu bëgg ñu réformer Conseil de sécurité ngir Afrique tamit mun a bokk ci instance de décision yi. Tey lañ doon célébrer journée des Nations unies. Ku teewal fii waa Nations unies profite nañu ci ndaje bi ngir présenter rapport d'activité bu 2024 bi. Xamal na kilifa yi atum 2024 seen budget mun nañ ko xayma ci 80 millions de dollars, ñu tas ko ci ay activités yu bëri, te Nations unies moo doon piloté projet yi.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen a ñu doon topp 8 heures ba léegi ci seen matinal bu Sen TV ànd ceeg Zik FM. Ñu leen di gërëm di leen sant ba altine ak jàmm. Waaye laata ñuy tàggoo, li gën a fës ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak soxna Mantoulaye Thioub Ndoye. Ñu yendu jàmm, week-endu jàmm.
Labbayk allahumma labbayk. Boo ko déggee xam ni seen Makka Travel ñëw na. Makka 1.